Ñu fi indi tey mooy lancer initiative SAES Écolo, mooy syndicat bi nga xamante ne moo ëmb enseignants supérieurs yi ci Sénégal. Pàcc bi nga xamante ne moo nekk bu faculté des lettres sciences humaines ak EBAD moo jóg tey pour lancer message, woo ñëpp, fàttewul kenn. Ñu woo enseignants yi, woo étudiants yi, woo administration bi ak personnel technique bi autour de l'initiative SAES Écolo. Wax leen ne SAES nekku fi rek di xëccu wala di yuuxu pour rien du tout. SAES daf fi nekk aussi pour am connexion ak société bi. Dafa am engagement pour développer su réewam, pour assurer aussi avenir, parce que xam nga fi ñu toll nii tàng na torop, te xam nañ ne solution yi ñun mën nañu ci dara, ci xalaat ak ci action. Donc SAES daf fi nekk daal pour société bi. Voilà, maa ngi sant di gërëm ñëpp li fi teew, di saluer aussi doyen yi nga xamante ne ñëw nañ fi tey, mooy professeur Bouba Diop mi ngi taxaw, professeur Seydi Ababacar Ndiaye, le bureau national est présent, le campus de Dakar, professeur Moustapha Sall mi nga xam ne moo représenté recteur bi. Moo lay won ne donc li ñu woote daal ñëpp wuyu si nañu, te kontaan nañu si wuyu si bi ñu wuyu si. Administration bi wuyu si nañu, enseignants yi wuyu si nañu, étudiants yi wuyu si nañu. Donc loolu moo lay won ne université bi dafa am convergence, ñun ñëpp dañoo nekk en convergence vers li nga xamante ne mooy suñu développement, mooy suñu apaisement, mooy suñu ëllëg, parce que ñun nag dañoo bëgg di alerter, di wone suñu taxawaay balaa dara di xew. Loolu mooy taxawaayu SAES. Donc di sant di gërëm randonneurs yi aussi, ñi nga xam Fédération sénégalaise des randonneurs ak Ligue des randonneurs du Sénégal, ñoom ñi nga xamante ne aussi accompagné nañu ci volet technique bi. Di remercier bureau de la section lettres EBAD bi nga xam ne vraiment nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, ndax bëgg a mobiliser autour de l'initiative SAES Écolo, wane daal ne SAES dafa taxaw ngir jàppale réew mi, aussi ngir bokk ci li nga xamante ne mooy taxawal suñu ëllëg, muy environnement bi. Défi yëpp intéressé nañu. Donc nous sommes aussi, on n'oublie pas que le SAES c'est un syndicat autonome, loolu bi nga xamante ne dafa nekk di taxawal enseignants yi ci seeni intérêt, di woo ñëpp nag ci li SAES sumb, te xam ne SAES nekku fi ennemi bu kenn, SAES xaritu ñëpp la, n'est-ce pas? Dafa ànd ak ñëpp pour mun a développer dëkk bi. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Fare université yëpp nag, du Dakar rek, même si moom mooy ndey université, mais université yëpp la ñu nekk. Yàlla def na ñu nekk si at mi di célébrer, di màggal suñu 40 at yi. Loolu nag, section bi nga xam ne mooy section lettres dafa gis ne war na mën a, puisque validé nañu activité yi nga xam ne yooyu la campus yi war a def, ñoom nee nañu nag ñun tam am na li nga xam ne pàcc bi nga xam ne moom la ñu moom, bëgg nañ ko doxal. Doxal loolu nag moo indi randonnée wu tey, mu war a continuer ëllëg ci yeneen xeetu activité yoo xam ne boobu wàllu xalaat la. Lu tax nag ñu dooree ko ci wàllu randonnée di activité physique? Dañu jàpp ne comme ñun dañuy jàngale, di xeltu, di former, di tàggat ay nit, ñu jàpp ne loolu yëpp pour ñu mën ko def dafay laaj esprit bi nga xam ne moo koy def, te bu pare mu war a appliquer ci ay esprit. Esprit boobu wala esprit yooyu yëpp dañu war a nekk esprit yoo xam ne ay esprit sain lañ, mooy yu ànd ak wér. Waaye esprit bu wér mënul wér fii ak nekkul ci enveloppe bu wér yi tamit. Moo tax nag yaram yi foog ñu tàggat leen, lu li nga xam ne moom la ñu def tey. Donc parce que jàpp nañ loolu, bu ñu ko defee, li ñuy def, activité ñuy def, dinañ ko mën a gën a wóyal ci jàmm, lépp ñu def ko ci liñ ci xaar, ñu mën ko def sans aucun problème. Donc ñu kontaan ci rafetlu teewaayu ñëpp, waa fédération bi, secrétaire général Seydi Ababacar Bouba Diop nga xam ne moo nekkoon premier secrétaire général du SAES, ak képp ku teew, muy jàngalekat yi, muy personnel administratif, technique et de service, ak représentant recteur yi, kilifa yi ñi fi teew ñëpp. SAES ci turu David Célestin Faye ak Aminata ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi, ñu ngi leen di remercier. Yéen it ñu remercier leen, parce que yéen tam bokk ngeen ci, dox ngeen, def ngeen seen wàll ba pare. Li des mooy ngeen wisaare li nga xam ne moom ngeen fi jëlee.
Ñu kontaan ci, di leen remercier bu baax a baax.
Waxe woon rek, tey dañu rafetlu randonnée bi, ndax randonnée bi tey liñ ci jàng bari na. Mooy déjà baax defar nañ ci yaram yi, waaye aussi def nañ ci ja passé nañ ci ay message ci wér-gu-yaram, ci mbirum environnement. Te là yaakaar naa recteur day gis ne lii am na solo, parce que ñun gis nañ ko, wax nañ ko sànq ne créé nañ benn direction des sports, mais direction des sports bi du sport de compétition rek, jongante, waaye aussi sport boo xam si day defar yaram la. Te lii gis nañ ko ci, yaakaar naa directeur bi moom danañ ko jox instruction te pour mu vraiment mu signer partenariat fédération randonnée yi pour que lii ñu koy pérenniser, lu ko pérenniser, waaye aussi ñu gën ko ubbi te tey boole ci compo ñetti pàcc université yëpp, muy jàngalekat yi, muy ñi fiy liggéeyee ak ndongo yi. Ndax bu xool nañ ne bi ngay dox yaa ngi ci wér-gu-yaram, waaye aussi yéen a ngi ciy waxtaan, day waxtaan boobu rek socialisation la, maanaam day tax sax yu xawoon réeroo, ay friction dinañ ko mën a ci créer. Donc loolu ñun université loolu lañ ci soxla, te gis nañ ne indi nañ ko. Yaakaar naa daal vraiment lii ñi ngi koy rafetlu, jox nañu idée yoo xam si vraiment nee nañ leen daal ñu ngi leen di ñaax ne en tout cas rectorat université dina jël matuwaay pour mën leen jàppale que weer wu dee au moins ñu mën koo def benn yoon, ndax lii lu am solo la ci biiru université. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.